Mu mel ni am ngeen benn soutien bu mag a mag, Mame Boye Diao ñëw na.
Waaw, ñëw na parce que xam na enjeu du moment. Au moins loolu moom dañ ko koy reconnaître. Mooy ne fam ñu taxaw ci dëkk bi am intention de nuire, faire mal, saboter. Bu ñëwee dañ koy rafetlu, waaye nag mu xam ne dawul suñu yaram.
Dawul seen yaram, waaye ñëpp ñëw jàppale Pastef projet bi.
Waaw, mais du tee
Bëgg ngeen am benn majorité à l'Assemblée nationale.
Sonko waxoon ku ne nga toog fi nga toogoon avant le.
Ba sapeur ñëw.
Avant le 24.
Waaw.
Ah déet, Mame Boye fan la toogoon?
Fa la toogoon avant le Mame Boye nekkoon candidat.
Waaw, non, xam nga jor dara. Waaw, non, xam nga.
Mais peut-être est-ce que nekkul ñeneen lay wax?
Ah.
Déedéet.
Baa duñ pousse valise bi.
Bokkul Diomaye président, déjà Diomaye président amul. Coalition Pastef la. Léegi nag bu ñëwee ndax dañ koy investir, loolu moom fa la nekk.
Ñëwul, est-ce que ñëwul pour jox leen dooleem?
Waaw, bu ñëwee jox ñu doole, loolu kay bëgg nañ ko, mooy ñëw vote. Faire voter lu nit ñi.
Am na doole Kolda de.
Déet, waaw, loolu kay d'accord naa.
Bu baax sax.
Voter et faire voter, loolu kay.
Ah, yéen waaye ndax yéen ngeen bañ valise bi te bañoo.
Waaw, non, mais nit ñi lañ bëgg.
Yére bi, yére yi nekk valise.
Waaw, mooy nit ñi, carte yi lañ bëgg.
Loolooy problème bi nag.
Waaw, carte yi lañ bëgg te carte yi lay tax nga xam nga dafa am loo bëgg ak luy tax nga dem fa. Léegi nag principe yi nag mooy na carte yi ñëw, amul benn problème.
Mais moom.
Ah, ñëw yi lan? Déedéet, sama loolu dugg ci.
Habillage bi daal.
Ah déet nag.
Waaw, non, moom ñëw na ak kartam ak mbooloom pour voter Pastef les patriotes.
Ngeen accueillir ko à bras ouverts.
Waaw kay, waaye nag ku ne téyel fa nga téye woon ba sapeur ñëw.
Sapeur mooy justice.
Non, sapeur mooy na ku ne jàpp fa nga jàppoon ba sapeur ñëw. Góor gu bari mën a tappale daa nekk ci accident oto bi, taxaw ak xale bu jigéen bi nii jàpp ci kii mbay mi quoi. Accident bi kii xam na ndaw si xaw koo jege gaa yi, mu naan na ku ne jàpp fa nga jàppoon ba sapeur ñëw. Maam fa mu jàpp lay bañ a bàyyi daal. Nee na ku ne jàpp fa nga jàppoon ba sapeur ñëw.
Parce que.
Ah, loolu moom daal Fatou moom.
Ayib Ba, Ayib Ba, une question.
C'est bon,
Ah, fi ngeen di yem. Cheikh Dieng aussi moom itamit wanewaat na àndam ak Pastef moom docteur Cheikh Dieng.
Waaw, docteur Cheikh Dieng.
Waaw, wane na ne demul fenn aussi, dafay soutenir coalition bi nga xamante ne
Demul fenn. Waaw, waaye après justice rek, buñ jógee ci inondation yi ba féex, ñu xool rek kenn ku nekk li nga
Ba léegi Saa Wolof, d'accord, soutien yi yëpp nga yaakaar ne dafa am lu làqu ci ginnaaw?
Non, dara
Parce que ñenn ñi nga xamante ah ñëwuñ ñoom pour am lu ñu nëbb wala am fu ñu wéeru.
Comme Waaw, non, lu la nëbbu léegi-léegi ñun comme ñun jub jubal jubanti lañ am. Boo ñëwee ba pare du ñu tee def li ñu war a def. Loolu kay moom yaru ko. Léegi ku am loo làqu ci ginnaaw, loolu dafa làqu. Lim làqu moo tax xaw ma ko, man de xaw ma ko ndax daa làqu. Su ma ko xamoon dama koy wax. Waaw, léegi daal nag comme xam naa ne diw am na dossier, kii it am na dossier. Ah, buñ ñëwee du buñ paree rek, parquet financier bi moom dossier yaa ngi moom ba noppi. Waaw, comme dossier yi dem na ba noppi moom def na rek.
Ci naka ngay analyser loolu, soutien yi nga xamante ne ni Pastef mi ngi koy am jógee ci fuñ ko xaaree wutoon aussi?
Ah bon, Mame Boye Diao certainement am na ñu doon joxt ne am na proximité ak Sonko, parce que yàgg nañ ko ji, moom xam na ko et yàgg na ko def, yàgg na ko démentir. Alors maa ngi fàttali fan yi passé amoon na sa communiqué bu ñu waxoon ne moom ci parti am la jógee, xaw mouvement am. Après ci la démentir ne dewuma Pastef, nekkuma di démarcher pour dem Pastef. En réalité loolu sos la, loolu j'ai vu ça. Mais avant loolu, bu mu démissionné ci Macky Sall aussi, def na benn émission bu mag, je pense que avec Maïmouna Ndour Faye, muy wax lu mel noonu, comme quoi li may wax ne damaa jege Pastef, jegewuma ko. Certes Ousmane Sonko ñoo bokkoon impôt et domaine, sekk nañu relation yu rafet yooyu noonu, ba ñu naan moom bokk na ci waa Macky Sall yi ñoo xamante ni lu mel ni Amadou Ba doo dégg ñu waxante ak Ousmane Sonko lu ñaaw wala ñuy xasante. Da mel ni ñii ñu ngi sóoraale suba que mën nañu retrouver. Te en réalité aussi ñi doon wax loolu juumuñu. Tey bu am noo am na mu doon mel, du xalaat dem ci Pastef ba leen di soutenir. En toute sincérité, sinon da doon gën a jekk mu dem ci Macky Sall bi nga xam ne fa la jógee. Xam nga demu fa. Loolu tax mu dem ci Pastef. Tey bu dee logique politique ngay wut, mënoon nga ne kii day dellu à la case de départ, mais à la case familiale. Mais il a préféré quitter l'APR et donc toog dem élection, amul loolu bëri.
Élection législative dem nga dem soutenir le candidat qui a gagné la présidentielle. Loolu, je dis bien, on est en politique, surtout politique sénégalaise amul principe. Politique sénégalaise moom amul principe, amul conviction. Principe ak conviction bu amoon fii, waa PDS tuumaal Amadou Ba, mu ne mu corrompre Conseil constitutionnel, dañu dem ànd ak Macky Sall bay constitution bay taxaw benn coalition bu tudd xamu Wàllu Sénégal, xamuñu ko wattu, xamuñu koy jàppale Sénégal, xamuñu ko tuddee. Donc loolu dafay poser un problème de principe. Maintenant li fi am rek mooy intérêt, intérêt politique, les intérêts de l'heure, les intérêts de l'heure. Jàpp nga ne cette coalition mooy bi nga xamante ni yow contenu li nga bëgg a def politiquement moom nga war a mën a àndal, en mettant entre parenthèses lu ñu tuddee les principes et les convictions, la conviction politique. Amul idéologie d'ailleurs, amul idéologie. Donc loolu, je dis bien, su boobaa en politique amul comme ni ñu koy waxee, yokku ci moo gën wàññi. Et loolu Pastef du ko bañ. Pastef daal xam naa lenn la bañ mooy boo mën nga ñëw waaye duñ la investir, wala loo ñu imposer ñu investir, waaye sa doole moom bëgg nañ ko. Parce que aussi loolu dëgg la, parce que danoo soxla majorité. Te boo soxlaa majorité nag, yow, comme ni ko Idi waxoon, ndox buy fay taal des fois doo ko segg. Du dëgg?
Ndox mi fay lakk.
Voilà, des fois léegi nag fu nga koy seggee rek mooy est-ce que bu dee day dem ci biir bi. Léegi dem ci biir bi mooy investiture bii du n'importe qui la ciy teg. Waaye nag yéen da ngeen a ñëw jàpp ñoo leen rek, waaye nag investiture bi moom ngeen baal ñu rek, ñun ñooy tànn. Du dëgg? Donc loolu mooy wax ci. Maintenant nous sommes en politique, tous les moyens sont bons, comme ni ko bindkat boobu waxoon, italien bi, nee na pouvoir politiciens yi moom, tous les moyens sont bons pour ñu dem pouvoir. Waaye bu ñu demee pouvoir aussi, tous les moyens sont bons pour conserver le pouvoir. Donc les Pastef, il a conquis, il a gagné et il est dans une logique de conservation du pouvoir. Donc moo tax des fois nga gis àndandoo boo xamante ni dafay nekk sax àndandoo contre nature, mais da nga koy comprendre. Parce que des fois Waaw, non, Madiambal, Amadou Ba du contre nature.
Comme Madiambal ak Amadou Ba. Contre nature la.
Ah, yàgg na ko soutenir.
Li mu ko nar a xañ moom laay wax quoi.
Ah bon, ay bu contre nature bi mooy PDS APR, kooku y a pas plus bëgg contre nature. Pur ak kan ñoo ànd? Non, am na.
Khalifa.
Waaw.
Bougane.
Bougane, ñooñu sax mën nañu ko comprendre parce que toujours dañoo nekkoon ci opposition. Mais contre nature bi mooy APR ak PDS. 8 mois ci ginnaaw wala 7 mois, dañoo xuloo fi, ñoo fi bokk nañu indi fii rapport élection. Est-ce que xam nga loolu? Tuumaal fi ñaari juge, yéen dañ leen corrompre 3 milliards. Amadou Ba moo leen corrompre. Ñoom ñoo ko fi wax. Jékki-jékki élection jeex, Diomaye gagné, ñu ne non, waaye sur nañ dossier boobu ba léegi kenn àtte aussi. Léegi ma loolu laa ma jeexee loolu saa ne daa bëgg a dem. Ayeba nee na est-ce que les lois empêchent à l'État de faire porter les bracelets électroniques aux personnes interdites de sortir du territoire? Déedéet, ñooy kenn du leen takkal bracelet électronique. Bracelet électronique ñaari nit la, mooy ku ñu condamné.
Mais doo ko andi boobu ba ci sa leçon.
Non, jeex na, dama koy pare naa wala émission bi jeex
Non, mën nga koo def ci justice bi.
Waaw, jeexul wala jeex na?
Waaw, mën nga, waaw, mën nga ko, waaw, moom lay tontu nii.
Heure bi jot na, non?
Ouais.
Voilà, Ayeba, bracelet électronique solution alternative la. Maanaam nit ki au lieu nga.